Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Oustaz, ñaareelu laaj, xam naa ne ni ñu koy xam ne waxtu bi sax daanaka waxtu aljuma la, te xam naa ne yaa ngi koy waajal. Fi ma jëm rek mooy ci li nga xamante ni muy sa digganteeg laay wax sax Oustaz Taïb Socé. Mu mel ni liggéeyoon nga ci liggéey bu ama am solo, ragal naa ni addina bi yëpp teg nañ ci seen bët ak mboolem ñi nga xam ne dañ la jiitaloon. Oustaz, nga nangoon tamit jiital gi, macha Allah, ñoom ñu nangu ko, mu nekkoon lu rafet ba Yàlla dogal li mu dogal ba Oustaz li nga xam ne Oustaz Taïb, sunu borom defal ko tawfeex bi nga xam ne loolu la ko nit ñi doon ñaanal. Mu mel ni fan yi dem na ba benn jëmmi jamono, xëy na génn na ba reprendre li nga xamante ni moo di wàllu liggéeyam, waaye fu mu doon liggéey itam jafe-jafe dem ba mu yàgg mu déposé li nga xamante ni moo di démission. Li ko waral mooy la nga xam ne xëy na seen diggante la nga xamante ne ñegasaat na da nga xamante lu waral tey mu démissionné. Oustaz, sa taxawaay laa bëggoon xam ci mu doon liggéey muy RFM, fa la nekkoon doon def tafsir Quran. Tey yaakaar naa ne déposé na demande am, moom sax déggante nañ téléphone, mu nekkoon ci yoon doon dem di dalli ji, am fu mu doon dalli, waaye dëppaat na ci dëkk bi. Kon li ma lay bëgg laaj foofu rek Oustaz mooy lan mooy sa taxawaay ginnaaw ba nga déggee mbir mi wàcc ci kawam?
Waaw, xam nga sëñ Muntaxa, Tayib dafa niru turam.
Ndeysaan.
Ak tayibu mooy ku sell.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ak tayibu mooy ku sell, mooy lu set.
Dëgg la.
Tayib man ba ma kuy xam. Xam nga fu mu doon jàngale?
Déedéet.
École sëñ bi ci dëkk kaw yi. Tayib fa la doon jàngale gannaaw ci waawoon.
Kon loolu yàgg na.
Tayib moom moo vocation mooy xam joxe xam-xam.
Ndeysaan.
Li nga toll woon na jamono mu ngi nekkoon Sud FM. Su vendredi jotee benn voix ngay dégg ci Sénégal, Taïb Socé rek lay doon.
Ndeysaan, allahu akbar.
Ñëpp di wax ne ku dëggu, ku dëggu du ku dëggu. Man xaw ma ci Tayib lu dul gaynde la.
Allahu akbar.
Tayib jàmbaar la. Tayib borom xam-xam la.
Wallahi.
Tayib ku sawar la. Tayib ku nangoo joxe xam-xam la.
Wallahi.
Tayib ku xam-xam jaral lu ne la. Jàmbaaru lislaam, gaynde lislaam, mujaahid la. Kon kooku duñ ko bàyyi noonu. Moom nag bu ko neexee mu ne ma ko def, waaye sañu ko. Li nga xaalis bii ñu ko laajal.
Waaw.
Nanguwu ko woon, dafa bañ.
Wallahi wallahi.
Première kasoom lañ ko wax, jabaram a ngi toog. Maag moom ma ciy wax ak moom, mu ne ma def ko, ma ne ko mukk, woo nañ woo tey. Bañ ko wooy def ma ne Iran. Nga baal ma, jërëjëf, waaye su ma ko defee day mel, bu ma ko fayee day mel ni li may waxal maa ko def. Lii la ma wax.
Wallaay ndeysaan.
Lii la man tey li nga ma wax la leen. Muntaxa, yow li nga ma wax laay jàpp.
Dëgg la.
Li ma keneen wax ci yow du ma ko jàpp. Man yow li nga ma wax laay téye. Premier kalsum loolu la ma ne ma noonu.
Wallaay.
Iran bu ma ko fayee day mel ni li nga ma waxal maa ko def. Ma ne ah soxna si dégg nga ko.
Wallaay
waaw. Ci booba maa ku ñuy wax maccaane. Muy ku Yàlla may sutura moo ci waxtaanoon ak man.
Wallaay ndeysaan.
Loola avorté. Mu lànk ko ba mu am grâce. Gracier ko génne ko. Xanaa loolu yëgoon nga ko.
Wallaay wala yëgu wallaay wallaay.
Mu delluwaat ci prison bi. Commission bi ko ŋànkoon ñoom ustaas yëpp.
Waaw.
Su ma limee damay am ko ma bàyyi.
Dëgg la.
Ndax ñoom man baaxuma, ñoom ñoo am seen baax rek jiital ma.
Ndeysaan.
Nekk nit ñu baax, ma ñëw ñu doyloo sama xalaat, mais man duma dara ci ñoom. Su may kilifa lañ, waaye ñu jiital ma pour bëgg ma mat responsable.
Wallahi wallahi.
Bi loolu amee ñu ooma wax ceeg man. Ma ne leen nañ laaj Tayib. Bañ waxee Tayib, Tayib daf ne dane du ma ko fay. Parce que lu ma ko fayee day mel ni liñ ma waxal maa ko def, mais moom bañ na ba tàyyi.
Wallahi ndeysaan wallahi.
Lii li olof naan. Daa am loo moom ci sa bopp, am lu say bokk moom ci yow.
Wallahi wallahi.
Looloo ko dal. Tayib di lànk di lànk di lànk di lànk. Jabar ji jooy na saraxu. Commission bi sar wax ba sonn. Ne ko ne tey moomoo ñu.
Ce
ay ñu ñun ñu def ko ngénn kaso bi.
Wallahi wallahi.
Yow defoo ko, ñun ñoo ko engagé wu. Ñu wax ma ma ne déet, il faut tey wax.
Wallahi dëgg.
Gis nga bésu àllarba bi ñu suba la tabaski wala ginnaaw suba Muntaxa.
Waaw.
Ci la ma doomam bu jigéen bu ñuy wax Yaasin.
Waaw.
Woo ne ma papa. Ma ne ko yow la kan, mu ne ma man la Yaasin Soose.
Wallahi ndeysaan.
Ma ne ko Yaasin Soose, mu ne ma doomu Oustaz Taïb Socé. Ma ne ko lu xew, mu ne ma papa Iran doo dimbali sama papa nga taxaw ci moom mu génn.
Ndeysaan.
Keroog ba ñu coupé maa ngi moom dama doon jooy.
Pourtant
Wallaahi wal Quran dama doon jooy.
Oustaz nga baal ma, xam nga fekk si naa la ci période tabaski bi noonu ñu def ci jotaay ba moom laa la njëkk a laaj.
Nga ne ma nag, nga ne ma carrément que ni tant que oustaz waxul mu dugg sama nopp bii.
Jërëjëf.
Waaw kay, boobu moom.
Jërëjëf.
Waaw, kaddu googu la vidéo bi mujjee nga mujjee def ci tey.
Voilà, jërëjëf. Bi ma Yaasin waxee loolu, ma ne ko sa papa de bu waxee waaw, mu ne ma sama papa nangu na, ma ne ko noonu.
Wallaay.
Sa papa daf ma noon déet. Ma dégg. Na wax waaw. Mu ne ma pap, ma ne ko loolu rek laa mën a def, Yaasin.
Wallaay ndeysaan.
Ñu coupé tuuti tey booma.
Te te te.
Dama ah waaw, acca Iran kon gannaaw njaboot bi taxaw nañ te ñëpp wax nañ sama doom léegi lañ coupé. Ah acca naa leen fekk ci liñ bëgg rek.
Wallahi.
Ah kon baax na, mu ngi noonu. Ci la tey ne ma d'accord. Kii kay bañ na ba tàyyi.
Wallahi.
Kii bañ na ba tàyyi, wax dëgg Yàlla may nag. Li ma xam laay seede.
Dëgg la.
Bañ na ba tàyyi, mujj na commission bi damm loxoom. Doom yi taxaw, jabar yi taxaw, ku ne wax. Ne ko moomoo sa bopp, dimbali ñu nga génn kaso bi.
Wallahi ndeysaan.
Mu doog a nangu, ñu doog a taxaw. Bi ñu taxaw yaa dimbali ñu 15 ou 16 jours mu pare.
Wallahi dëgg la, wallahi wallahi.
Ba mu pare maa taxaw seen TV ne mat na. Ku dugaloon sa xaalis retiré ko. Waaw, la ca desoon ci grand cœur la ñoo toog, ma jox ko ñëpp di ko gis. Mais tey ñun ñoo ko forcé. Mu nangu koo def.
Dëgg la.
Fii loolu itam mënu koo bañ, loolu ñu ko defoon nag. Ba mu nangu ko, lii noonu lañ ko ciy def, damaat loxo mu jàngale.
Alhamdulilah.
Delluwaat moo xam nag man nag. Dox naa ci, dox naa ci de.
D'accord.
Am na benn njabootu Youssou Ndour.
Waaw.
Youssou mu boole woon.
Waaw.
Parce que moom lay yónni ci man.
Waaw.
Moo woo naa ko te Youssou man suma xarit la.
D'accord.
Jox na ma cër torop. Fonk na ma lool.
Alhamdulilah.
Man nag ku may ànd ci dëgg lay ànd yow.
Dëgg la.
Amoon na lu fi xewoon ba ma ko ca ñaanee daf koo def.
D'accord.
Bi xoola bi ñuy def affaire téléthon bi.
Waaw.
Mais dama téléphoné ki ma boole ni ko man su ma sañoon moom mooy ñu def ko ci seen TFM.
Dëgg la.
Daf ko ne leen Iran baax na, d'accord, waaye ginnaaw Bougane am na ci succès ba pare, commencé nañ ko seen TV. Te am na benn succès bi, nañ ko bàyyi ci télé boobu rek.
Wallaay ndeysaan.
Moo gën, xoola wax bu rafet bi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu ne parce que buñ ko defoon tey jii, télé bii def, télé bii def, xam nga nit ñi dañuy fëggee, benn mën na ëppale, ñu ne télé bii moo ëpp li ëpp li, nañ bàyyi rek succès bi. Seen TV féetee ko.
Effectivement.
Teewul sama doom, sama doom. Muy Birane di directeur bi.
Waaw.
Birane ci boppam, man maa tax mu def ko ci télé bi.
Effectivement.
Mais liñ koy reproché, non non, Birane, man maa wax ne ko du ñu arrêté émission bi te yónnee wu xaalis bi.
Effectivement, wallaay.
Ku seetaan keroog grand kër bi, seetaan nga loolu?
Seetaan naa ko, waaw.
Buñ ne nañ arrêté, ma ne leen du ma arrêté, sama doom laay xaar Birane.
Dëgg la.
Na indi 5 millions yi. Maa ngi xaar sama doom, nu mu tuddati, Waali. Mu indi.
Dëgg la.
Falaa toog, Waali ñëw, ñu toog tuuti, yàgg fa lool, Birane yónni. Mais Birane naru ko nu doxalee noonu, di ko naroon yónni ci man ci suuf.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu la bëggoon.
Dëgg la.
Waaye gannaaw insisté naa ci télé bi, àdduna yëpp a ngi seetaan. Mu ne naa def ni sama papa bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Mbir nag bu xewee, yow yaay doon avocat wu ña ko séqal. Leeral lan leen.
Dëgg la.
Bi ma waxtaanee waa ji nag, ne ko man de su ma sañoon nga wax Yuusu.
Waaw.
Mu dimbale ma. Mu woo tey ñu waxtaan.
Dëgg la.
Wax ko ci la ma koy wax yëpp. Loolu damaa rëcc sax ma wax la loolu, waaye ma wax ko ci la ma koy wax yëpp.
Waaw.
Sàkku li may sàkku yëpp ci Yuusu.
Dëgg la ndeysaan.
Wax ko mu ne ma baax na, dina ci jot.
Alhamdulilah.
Maa ngi ciy dox li ma bëgg.
Waaw.
Mooy tey moomul boppam.
D'accord.
Tey mujaahid la. Élément Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Élément wu sunu borom la. Yéen ki ko ne ko balli koo an ni sañu koo bañ. Uddoo ila sabili rabbika, Yàllaa ko wax, sañu koo bañ. Xam-xam bi ci moom sañu koo téye.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Dana ko yulli jox ñu ko. Sunu sëriñu daara la.
Alhamdulilah.
Jàmbaar la, defar na lu ne ci diine.
Wallahi.
Jàngal na ku ne. Ubbee na lu ne. Tey Soose jàmbaar la, gaynde la.
Tabarkalla.
Maa ngi ciy dox nag. Kama waxal wax naa ak moom. Kama ko yónni muy Yuusu mu nga ca. Mu ngay wax ak moom, lu ca mën a am baax na.
Baax na.
Waaye su ma sañoon lépp réglé.
Alhamdulilah.
Tey dellu ci liggéeyam.
Macha Allah.
Ak nu mu ko mën a defee. Loolu rek lañ bëgg.
Macha Allah.
Man daal maa ngi ciy dox. Tey nag ma wax la leen nag, ma waxaat la leen.
Waaw.
Tàgguwuma ko de.
Ah, kon tàggu woo ko, oustaz?
Déedéet.
Ah.
Boo ko woon léegi mooy li yëguma. Dinaa waxuma dara. Tàgguwuma ko.
Seetetet, xoolal loolu.
Ba ma leerloog soxnaam ba mu ne ma am na rek.
Waaw.
Man laa dugg.
Macha Allah.
Man bu may defar du ma tàggoo. Du ma ciy tàggoo, sama xarit la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sama wóllëre la. Mais du ma ko tàggoo.
Dëgg la, dëgg la, c'est normal.
Lii du lu ma koy tàggu, lii bu ko bañee dañ koy yenu di ko yóbbu ca télé ba. Wala fa muy liggéey mu pare ñu yenu ko ñu yeewi ko doo ko yóbbu. Il faut mu jàngale.
Tabarkàlla.
Parce que njëriñu réew mi la.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Élément bu garaaw la. Élément l'islam la.
Wallaahi, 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 ndeysaan. Ah, mënta ñàkk. Loolu dafa mënta ñàkk, oustaz, ndax tamit yaakaar naa ni comme na nga ko waxee, seen relation du tey, yàgg na. Te it tam mu nekk sa wëllëre goo xam ne yàgg na. Kon donc boo defee lii dafay nekk loo xam ne lu jaadu la, kenn amul luñ ciy wax. Tamit moom ci bu ko déggoon nii ni mu koy déggee tam, amul lenn luñ ko xamante ni wax dëgg yàlla war na ko ci mën a teg. Oustaz, ñoo ngi lay sant xanaa kon. Waa di bég ci yow lool, oustaz, te di la Jàmm ji Info di bég ci yow. Ñun am nañ cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye am fu mu da fu mu yem, yàlla xam na ko.
Waaw kay, moom koy xanaa rek sant yàlla rek.
Waaw.
Ñu ñaan rek réew mi yàlla dolli fi dal.
Amin, amin.
Waaw, kilifa yi itam vigilant ci njaboot yi. Di déglu kàddu yi ci arafu, ndax réew mi coow li bëri na.
Wallaay ndeysaan.
Wax ji bëri na, waaye yàlla borom sutura la.
Wallahi, wallahi.
Maa ngi ñaan kilifa yi ñu dollee dal, njaboot yi dollee topp.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp ñu dollee doxal rek, xam ne Sénégal ñoo ko bokk.
Alhamdulilah.
Sénégalu Sénégalais yi la.
Alhamdulilah.
Yàlla fi yàlla dolli jàmm rek.
Amin, oustaz.
Dollee wax rek, ñun ñëpp ñu muñ fii rafetal.
Alhamdulilah.
Dañuy muñ fii rafetal, dañuy muñ fii rafetal.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Muntaxa, kontaan naa.
Jërëjëf oustaz. Mbokk yi, oustaz Iran Ndao la ñu nekk loon ci ligne bi. Yaakaar naa ni moom digganteem ak Jàmm ji Info mooy borom jàmm ji sax laay wax, ndax di ko sant, ndax léppam jàmm la, ndax li muy dox ni saa soo ko yëgatee ci jàmm lay wax. Kon di ñaan yàlla sunu borom guddal fanam, doole koo defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko saxatu daare ci barke yonent bi. Yàlla yàggal ko fi lool, yàggal ci, yàggal ko fi, wéral ko. Ñoo ngi la koy ñaanal, oustaz. Ñu nekkoon ak yow ci en liaison téléphonique. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la xam ne Jàmm ji Info ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.